Li ma wax dafa simple.
Oui.
Sénégal bi fi président Sall di waaj a jóge, lañ commencé gis ay décision justice yoo xamante ni askan bi yëpp dañ ciy ànd. Yàggul dara ba fi suñ Conseil constitutionnel jàppee datam, fixé ko. Askan bi ñëpp ànd ci. Mu indi benn dal, jàmm boo xamante ni ñëpp mën nañ see sukkandiku. Mais dama ni Cour suprême li mu jël, dañ koy rafetlu. Parce que loolay dëgg. Mais Aïssatou Diop Fall, du affaire justice quoi, parce que su may wax damay bëgg a wax lu terre à terre.
Lu terre à
loo xam ne ñëpp dinañ ko mën a comprendre. Bu Aïssatou Diop Fall bu ñëwoon démb di ànd ak ñoom di leen xalamal, lii du ko dal.
Merci, merci. Allez-y Diarra, avant may dem si kii.
Man li ma bëggoon dellu si rek mooy.
Allez-y, oui.
Notre ami Dem.
Dem.
Je crois que Daouda, Daouda, excuse-moi, Daouda.
Daouda Dem.
Je crois que en tout cas ñun, en tout cas au niveau de Allure, ñun dañu d'accord ni il faut rationaliser les médias. Rationalisation bi dafa am solo ci bépp liggéey nag. Parce que nag li ñu bëgg rek mooy képp koo xam ne da nga nekk ci secteur bi, nga nekk en règle. Parce que am na yoo xam ne dañ koy wax journaliste yi, ñun dañ koy nangu. Soo ne journaliste da nga war a am carte de presse, ñun dañ koy nangu. Soo ne journaliste bi da nga war def au moins 5 ans d'expérience professionnelle, dañ koy nangu. Soo ne journaliste bi da nga war respecter code de la presse, dañ koy nangu. Soo ne journaliste bi da nga war respecter sa déontologie, dañ koy nangu. Am yooyu ñun dañ koy nangu. Mais si biir rationalisation boobu, li ñu bëgg mooy képp koo xam ne da nga nekk en règle, nañ na ko nangul. Te beneen bi aussi mooy le ministre dafa am intention pour defar. Du noonu? Pour améliorer la qualité du service. Mais aussi man li ma jàpp mooy moom bala mu doon tàmbali mënoon na woote waxtaan, diisoog nit ñi, xool ñi nekk ci yoon, ñi nga xam ne newuñ ci yoon, mu jàppale leen. Parce que bu leen fàtte aussi, man li ma jàpp toujours, dama koy wax toujours. Man dama jàpp ne entreprise ci Sénégal, fu mu mënti nekk, dañ ko war a accompagner, dañ ko war a jàppale.
Merci beaucoup. Atia Daouda Deme, da ngay rebondir par rapport ak seen soit si pouvoir bi.
Waaw, damay Par rapport ak ñoom ñaar ñëpp seen wax.
Allez-y très rapidement.
Parce que fi may njëkkee ci Moustapha.
Moustapha, oui.
Dafa wax ci biir waxam mu ni ñoom dañoo fàtte li leen fal. Ñun li ñu fal, Sénégalais yi la. Et je pense que heure bu ñu xëyee ñu ngi ci li nga xam te ni moom moo ñu war suñu diggante ak Sénégalais yi. Et bu fekkee ni tey da nga dem élection pour une première fois, nga accéder au pouvoir, alternance am, nga gagné 54% au premier tour. Mu nekk loo xam ne record bu historique la. Nga def ko. Nga dem élection législative. Ci première élection nga ñëw am 130 députés. Je pense que ni kooku noonu tey jii yow li la war mooy dox ci lii nga xam te ne mooy doxal askan wi. En plus li la war mooy nga déglu askan wi ci lépp lu nga xamante ne ñoo ngi koy nga gestion Abdou Aziz mënul yomb ci àdduna. Gis nga li gën a yomb ci àdduna mooy opposé. Moo gën a yomb. Gis nga wax ñëw ci plateau taxaw critiquer wax lu yomb la, ndax ñun dañoo opposé, xam lan moo nekk ci opposition.
Kon li ngeen doon def, d'accord ngeen ni kon dafa yomb quand même, da ngeen doon manipuler quoi.
Mais non, du
Non, si loolu leen doon kon li ngeen doon def da ngeen doon manipuler askan
Xam nga néew ma li gën a yomb ci àdduna mooy manipuler. Dama ne li gën a yomb ci àdduna mooy opposé.
Non, yow dama bëgg a wax comme ça posture bu ñu toogee dafa yomb.
Non, li ngeen di def nii, xam nga jusqu'à présent néew ma yéen da ngeen di manipuler. Néew ma da ngeen di manipuler. Dama ne yéen da ngeen di opposé. Su fekkee ay manipulateur nga bëgg a jàppee seen parti.
Non.
Loolu yow yaa ko wax.
Non.
Man dama ni li gën a yomb ci àdduna mooy opposé. Te boo dee opposé tey dafa da ngay xool nit ki mu def une heure de temps boo xam te ne def na ko ci discours. Nga xool ci benn 2 minutes boo xamante ne wax na ci naka su dul nga collé copie collé yóbbu TikTok. Commencé wax.
Mais
je pense que ni tey jii fi ñu toll nii ci réew mi, Pastef ñi li ko fal, moom moo ko mën a juger. Xam nga mooy lan? Mooy askan bi nga xamante ni tey ñoom ñoo ko fal. Bis bu ñu demee ba nga xamante ni gisu nañ ni Pastef li mu leen wa jaayoon nekkul ne mu ngi ciy dox. Bu boobaa élection dafay amaat. Te bu amee bu boobaa askan wi élection de kii locales yi ñu ngi ñëw bientôt. Et yaakaar naa ni locales yooyu nekk mooy élection bi nga xamante ni mooy élection bi gën a strict, bi gën a radical ci élection. Mooy da ngay liggéey jariñu, ñàkk liggéey doo jariñu.
Merci beaucoup.
Donc foofu laay waxee pour wax ko ne ko di ñëw ci Jara di ko wax ne ko li mu wax ci ministre bi. Donc ministre bi, yaakaar naa ni buy rationaliser presse bi, c'est pour faire de telle sorte que li ngeen doon jooy yow Abdou Aziz ak sa keneen ak keneen, mu teggi ko teg ko ne mooy lan? Mooy presse boo xamante ni da ngay ñëw taxaw ñu jël Jara bind ci moom lu ko neex, te source ba dooni bii ban presse la, dooni presse bii nii kan moo ko moom, dooni presse bii lan moo tax mu bindal ma lii. Je pense que yooyu noonu mu am ngeen jooy ko wax ko. Ñaata nit ñoo daan ñëw ci activité taxaw ñi ni ana ñi am carte de presse, ñii dugg, ñii des ci biti ñoo leen di ëpp.
Te ñoom ñëpp dañ ne ay journalistes lañ. Donc je pense que boo tolloo ci loolu, da ngay jël yat bi nga dóor ko ci table ji. Après nag, ci biir loolu dina ci gis ñoo xam ne dinañ indi des papiers justificatifs qui prouvent que ñoom légal nañu. Aïssatou Diop Fall ci la bokk. Bu boobaa bu indee ces papiers là, prouvé ko, ñu ni ko ah jàll nga, mais dafay jàll mu dem def liggéeyam, parce que ci loolu mooy réew. Ci loolu lañ nekk. Beneen bi ci des, li mu wax ci Xalaat TV, damaa jàpp ni xëy na peut-être dafa xamul Xalaat TV, moo tax muy wax loolu. Donc nit ki doo ñëw nga ni kan moom Public SN TV, xamoo ko. Public SN TV du kii ab maison de presse. Xalaat TV depuis décembre 2015 lañ ko créé. Donc
Waaw, mais Daouda, foofu moom Xalaat TV dafa nekk loo xamante ni lu anonyme la woon.
Mais Daouda,
xam nga tey
xamuñ siège am, xamuñ ci wax.
Mais Daouda, Daouda, mais yéen ba ñuy wax ci parti politique yi, ne dañoo bëri.
D'ailleurs sax
Am na si ñoo xam ne sax soo la ñuy jox lettre def kii, soo la ñuy jox benn invitation.
Lettre d'invitation.
Doo xam sax seen siège fan la. Mais Xalaat TV loolu la.
Xalaat TV yow.
Mais yow boo demee ba jël, xaaral, may ma tuuti, boo ñëwee ba jël Sen TV, di ko collé yéen nii, wala 7TV, wala Public SN fii nii. Ñu jékki-jékki gis si liste bi Xalaat TV dugg. Ñu gis si liste bi ñoo xamante ni mosuñ leen xam seen maam moo mosoo xam seen siège fan la. Nga gis leen ci biir liste bi, loolu li muy joxe. C'est-à-dire moo tax man la, moo tax, xaaral, non, même ma daaneel, même ma daaneel, non, comprendre naa fi nga waxee. Mais moo tax sama biir wax sànq ma ni non, même tuuti, dagguma la yaa.
Allez-y, continue, oui.
Donc sama biir wax sànq moo tax man la, Sénégal bëri na loo xamante ni Justice dañ décision justice day jug, ñu ne non, kii affaire yi fekk waruñ sax wax waxu justice.
war nañ koo defaraat.
Lu simple la. Dama ni mën nga wër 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 fu la neex, nga ñëw toog nga xool, am loo xamante ni soo koy wax ci justice, mën nga utiliser terme bu la neex, mais yu mel nii da ngay xool lu simple.
Merci.
Bépp télé boo xamante ni dafa ànd ak régime bi, collé wuñ la dara.
Allez-y.
Mais bépp télé boo xamante ni da nga jàkkaarloo ak moom, ñoom lañ gis ñu génnee leen ci Non.
Xam nga li muy wax ni mooy li mu waxoon.
Allez-y.
Je pense que
Non, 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 non.
Répétition la rek.
Répétition.
Je pense que lu bees nga ñuy indi laatal.
Mais
mooy kaddu gi nga indi, xam nga parfois da ngay ñëw ci émission, indaale kaddu goo xamante ni démb da nga ko nelawaale.
Non, non.
Mooy lépp luñ la fuñ la relancer sax.
Non, non, non.
Loolu mooy ñëwaat.
Non, non, du loolu, du loolu, du loolu, dama la bëgg a jox lu simple rek.
Xoolal, may ma tuuti rek. Xam nga da nga laaj ne sànq lu simple nga ñuy jox. Ñu wax la li nga wax nii. Bi nga ma daggaateen ma bawaat moom nga waxaat. Je pense que da ngay relancer ci beneen idée bu bees. Moussa, may ma tuuti ma ñëw.
Allez-y, oui, allez-y, allez-y.
Donc man li may wax ci côté boobu moom mooy que ni tey journalisme dafa nekk métier boo xamante ni Jara wax na ko. Et je pense que wax naa la ko ci suñu émission. Ne la moom mooy 14e, quatrième pouvoir du Sénégal.
pouvoir.
Donc war na am lu nga xamante ni tey jii su taxawee ñu ni kii c'est un journaliste au Sénégal, dafay représenter le Sénégal. Ci ay waxam, ci ay analyse am, ci lépp lu muy def. Gis nga, le journaliste, tant qu'il n'est pas impartial, il ne peut pas être un journaliste. Te li ma gënul mënul d'accord ci sama àdduna toujours mooy au Sénégal ngay gis des journalistes, que mu nekk ku nekk ci camp wu Pastef, que nga nekk ci beneen camp. Un journaliste, say analyse warul diriger wu toujours benn ci benn côté, ak ku mu mën a doon. Parce que man du ma
yow avant may jox Ila Jara, yaa ngi si daanaka bu ma ko waxee noonu par rapport ak personnalité journaliste, mais lii dafa nekk loo xamante ne nii bon, dañuy waxtaan dans le cadre de l'entreprise, muy organe de presse bi ñu war a taxawal.
Xam nga bu doon damay personnaliser, ci Aïssatou Diop Fall mii nga xamante ni mooy borom kër gi laay njëkk a dal. Parce que démb wax na kàddu yu yéeme, barki démb sam vendredi, yoo xamante ni kàddu yu doy waar la ci Ndumbelaan.
C'est-à-dire dama la bëgg a wax ne yow journaliste bi
pour wax la ne la pour wax la ne la pour wax la ne la définir, non, su may wax, dama ni suñ ne dañuy rationaliser secteur.
Ok, allez-y, oui.
Donc il va falloir qu'on parle de la personne en tant que telle, soog a wax ci entreprise.
Entreprise bi.
Parce que tey bu fekkoon ni tey jii da nga jël yow, parce que bu ñu nee mënuñu wax entreprise bi te personnalisé wuñu, ndax dañu nekk rédacteur en chef bi nga xamante ne da ngeen ko war a jël, c'est une personne, et dañ ko personnaliser ne nombre d'années d'expérience yii la war a am pour que maison de presse boobu mën a exister. Donc moo tax ma ni la le ministre amul benn intérêt di xeex benn maison de presse, waaye bu fekkee ni demande nationale la, daf koy def. Après nag ku ci justifié wu, bu boobaa yoon su la joxee dëgg nga liggéey sa liggéey. Je pense que loolu moo am ci Sénégal, leneen amu fi.
Dinaa ñëwaat si yow par rapport ak réaction bi nga xamante ni.